Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, ginnaaw ba ñu leen nuyoo di am mbégte ak contentement ci ànd bu rafet bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd ak ñun saay su nekk, bés bu nekk. Tey dama leen di wax ngeen concentré bu baax, ndax déglu moo lay tax a dégg. Ñàkk xam li ma waral dafa bëri, looloo waral Allô Sénégal def déplacement am ñëw seet si jëmm ji ngeen di gis. Elle s'appelle tout simplement Mignonne Caramel. Ku ko xamul ku nekk dégg nga ko ci mim réew, waaye dañu ne loo xam nit ki, nit ki gën laa xam boppam. Sans plus tarder, dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo. Mignonne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Nuyu ñi nga xam ne ñoo lay seetaan ak sa soppee xarit yi.
Waa, di nuyu ñoom ñëpp, di rafetlu tamit seen teewaay fii.
Macha Allah, nuyooyu rafet na. Dañuy daal di dugg si mbir bi, ndax Mignonne, buñ la xamee ñu ngi la gën a xam ci TikTok bi, waaye ci biir TikTok bi fan yi passé dañoo gis maanaam ab benn coow sax laa ko mën a tuddee, wala loo xamante ne lu fi jaar ba jàll la. Ñu gisoon am ñoo xam dañ lay oo di la harceler wala ci yenn communication yi. Ñu bëggoon xam mbir moomee na la demee, ndax dañu ne nettali ci gémminu borom la dàqee.
Dëgg la, loolu moom du benn yoon la ma dal, li may faral di dal bëri na. Parce que du man kese sax lay dal, mën naa ne jaaykat yëpp la. Parce que dañuy jël sa numéro. Ñoom ñooy gën a xam ne da ngay jaay, ñu jël sa numéro, woo la di la wax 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 yoo xam ne doo sax comprendre. Wala ñu waaye ba nga tëdd ay guddi ñu lay woo, di la wax waxi ñàkk fayda.
Combien genre wax?
Ah, am na ñoo xam ne, am na koo xam ne moom daf ma mosoon woo sax. Sama yaay moo jël téléphone bi. Léegi ba mu ko jëlee, sama yaay wuyu. Ne ko ça va, ma ne ko ça va. Sama yaay ne ko loo bëggoon? Mu jaar fu ñaaw.
Allahu akbar.
Sama yaay ne ko ñun fii ñii liggéey leen tax a jóg. Loolu taxu leen jóg. Yaa ngi comprendre? Après ku góor sax fa insister. Après si laa jëlee numéro am, supprimer, bloqué ko. Am na ñoo xam ne aussi sama kanamu yaay lañ may woo, te loolu du lu nekkul loo xam ne dafa rafet. Parce que ñun moom su doon loolu moo ñu tax a jóg, kon kenn waxatu ko.
Dëgg la.
Mais dañuy jóg pour daan suñu doole di liggéey.
Dëgg la.
Du ut lu ñu amal suñu bopp.
Ndeysaan.
Donc du ay caaxaan moo ñu tax a jóg wala.
Dëgg la.
Di gën a kii xale yu góor yi aussi ñu bàyyi xel ci loolu te xam ne ñun seeni rakk lañ.
Dëgg la.
Ñoom ñoo ñu war a jàppale. Su dee mënuñ ñoo jàppale, ñu bàyyi ñu ñu demal suñu bopp moo gën. Ñuy ñu ci def yi fu ñàkk fayda daal.
Macha Allah, wax nga ko, parfois dañu naan jigéen ñi nangootuñu liggéey, mais bu ñu gisee am yenn jigéen yoo xam ne dañuy jóg ngir di daal seen doole, am na ci ñenn ñoo xamante ne dañuy jóg ngir saltel. Par exemple, ñi lay woo ay mag la ñuy doon wala ay xale la ñuy doon wala yan genre?
Ñi may woo, ay mag ak ay xale yëpp, parce que am na récemment rek am na paa bu ma woo. Est-ce que amul, am na plus de 50 ans.
Benn paa bu am lu ëpp 50 ans, moom troisième âge.
Wallaahi, kii yaa ngi enregistrement yaa ngi sama téléphone. Mu woo ma, ne ma robe ngay jaay. Da ngay jaay comme genre robe yi ma sol nii, dama ko doon jaay.
D'accord.
Parce que moom da cee bëggal jabaram. Ma ne ko robe yi de am na temps lay jar. Mu ne ma xam nga ne robe yi taxumaa jóg.
Après Sur le coup la la ko wax wala?
Lii laa bëgg. Waaw, ba ma ko nee robe yi temps lay jar rek, mu ne ma yaa gën a xam ne doyewu ma la robe yi. Lii laa bëgg. Ma ne ko sëñ bi, respecté naa la trop.
D'accord.
Ba laaj ko ñaata at nga am. Mu ne ma xaw ma 60 ñaata.
60 et quelque.
Ma ne ko sama moroomu papa nga et que dama la jox cër.
Allahu akbar.
Déjà enregistré naa la, parce que man soo ma woowee am na wax ak man rek wala rey sa baat nga nekk góor. Damay enregistré kii bi. Wax ji dama koy enregistré. Ma tegal ko ko, mu ne ma maa ngi jégalu, dindil kii bi nga wax ma ñaata nga bëgg ma jox. Ma ne ko man soxlaw ma sa dara.
Maanaam di la chantage.
Ma ne ko lépp lu ma am man mën naa ko ñafal sama bopp, lépp lu ma bëgg dinaa ko ñafal sama bopp. Dinaa la sàng sutura na parce que sama morom papa nga. Mais ñoom tamit dañu war a jàppee comme seen doom.
D'accord.
Bu du ku ñu gis ci réseau yi rek ñu war la takkal benn étiquette bi noonu. Noonu dañuy jóg pour daan suñu doole rek.
Mais est-ce que tamit mosoo si gis ko xam ne koo xam la wala kenn koo xamante ne dana ma diw moo la jox sama numéro ngir nangam, musta am?
Ah, da ngay jékki-jékki ñu ne la diw moo ma jox sama numéro, mais diw boobu doo ko xam. Wala am na ñoo xam ne sax kenn du leen jox numéro bi, ñoom ñoo koy kiiwal seen bopp. Amaana tamit nit mën na toog sax di la yàkkal feneen te doo ci bàyyi xel. On sait jamais.
Ci côté boobu noonu laa xeex, parce que nit ki parfois dina la jege lool, nga yaakaar daf la bëgg, alors que fi nga toll wala li ngay def moo tax mu jàpp ne lii war na laa mën a yàqal. Sànq tamit dégg nañ sa biir wax comme ça nga ne la plupart que buñ lay woo sa kanamu yaay lañ lay woowee, donte ko tamit waajur dina yar doomam ci yar boo xamante ne xam ne sa doom li la capable, li la capable. Sa yaay tamit naka la ko dundee ak yan kàddu la ëpp lu mu lay wax bu genre yu amee?
Ah, sama yaay de moom fa dëgg Yàlla dafay faral di ma wax ni képp ku la woo Waxal ak moom ci yar ak teggin. Parce que on sait jamais, xamoo kan ngay jot téléphone, du ñëpp a mel noonu.
Dëgg la.
Du ñëpp a nduroo. Donc képp ku la woo rek, waxal ak moom ci dal ak yar ak teggin. Nga déglu ko ba xam nan lay ñëwee.
Mais boobaak léegi, à part bi nga dañoo gis nga dugal vidéo bi, vidéo bi commencé jur coow, ñu dox doxal tuuti, gis ni nga supprimer vidéo bi. Lan moo waral nga supprimer vidéo bi?
Li tax ma
benn vidéo nga dugal ko woon mu juróon coow loolu, waaw.
Li tax ma supprimer ko, parce que da ngay toog sax kenn woo la ne la yow vidéo bi nga dugal, waa ji wax ju ñaaw bi mu ci doon wax, pour lan lay tuur, xam nga rek dafa rafetul. Et que mënu ma ne sax, mën naa ne du xale yi kese ñoo may seetaan, am na ñoo xam ne ay mag lañ. Am nañ njaboot, donc loolu du yar. Nit di dugg sa compte du dégg genre kaddu yooyu tegginewul yooyu. Looloo tax ma dindi ko.
D'accord, mais kaddu yooyu du say kaddu, kaddu loo xamante nit ki moo ko yëkkati jëm ci yow. Tey jii boo ko fa bàyyi woon, nga jàpp ni keneen même bu ko sañoon def sax wala mu waroon kaa def, bu dégloo lool du tax mu bàyyi ko.
Dëgg la, jógewul ci man, ci keneen la jógee, mais dafa fekk ne sama compte la. Comme li ma la wax rek. Ay mag yenn saa yi dañ lay siiw. Damay romb nit sax mu ne ma sama yaay day seetaan sa live.
Macha Allah.
Comprendre léegi mère boobu noonu, même donte man waxuma wax ju ñaaw.
Dëgg la.
Mais keneen ko wax ju ñaaw, ma dugal ko sama compte rek mu dégg ko. Dafay wax ji dafay xaw a kii, du ko mettre à l'aise. Looloo tax.
Macha Allah, daanaka lu bëri loo xam ne xamoo leen ko, xamoon ngeen ko à travers ginnaaw kàddu yi nga xamante ne moom mii di Mignone yëkkati nañ ko. Beneen bi si topp moom moo di Mignone, ñu ngi ko xam ci li nga xamante ne moom moo di TikTok bi, di yëngu ci wàllum jënd ak jaay. Lan moo la dugal ci li nga xamante ne moo di jaay bi, ak tamit Mignone fan ak fan la jaar laataa ñu ñëw ci jaay bi?
Dëgg la. Man moom avant jaay bi ma ciy gën a actif. Dama nekkoon di def sama formation.
Formation lan?
Formation assistant kii de direction.
Direction, d'accord.
Secrétariat. Ba ma defee sama formation, mataluma sax 2 ans, parce que deuxième année bi dafa xawoon metti ci man. Et que même fay bi aussi, avant ma doon fay, dama doon jaayantu sax, jaayantu bu sew. Mais dama doon gis ne affaire yi kiiwul daal. Nu ñu koy waxee?
Doxul bu baax a baax.
Dox na sax. Du ma ne doxul bu baax, mais le fait que may jël sama xaalis ma ciy liggéey ba pare xaar weer bu dee ma dem fay. Te amaana sama papa amatul doole boobu et que sama yaay mënu ko. Pourquoi pas ma jéem a bàyyi jàng bi, jéem a focus ci liggéey bi. Comme ça lu ma am ma bokk ak ñoom moo gën.
D'accord. Ndax Mignone, bi mu demee ba jàng école, ban classe la bàyyi ngir mën a concentré wu ci formation bi ñu doon wax?
Man terminal laa bàyyi.
Terminal, ah ok, d'accord. Après ci nga def formation bi, dugg ci li nga xamante ne moom moo di jënd ak jaay bi.
Waaw.
Mais ban année nga si concentré wu carrément nekk ci?
Ban année? Mën naa ne 2020, 2021 laa ci gën a concentré. Parce que man yàgg naa affaire doon jaay, dama yàgg bëgg jaay. Dama doon jaay classe sax. Ñu may dàkk naan ma yow concentré wu affaire jaay rek nga bëgg. Dama ko yàgg bëgg, looloo tax.
D'accord. Sànq wax nga ko, nga ne nga nekk sa formation di jàppale sa bopp diggante 2020 2024, 4 ans déjà, Mignone daal di ubbi li nga xamante ne moom moo di boutique. Lan mooy secret? Dafa am ku nekk ci ginnaawam? Ndax jamono bi kenn ku ci nekk ubbi boutique, xale yi ne diw moo nekk ci ginnaawam. Ndax Mignone dafa am kenn ku nekk ci ginnaawam?
Non, kenn nekkul sama ginnaaw. Ah, dama am sama jomu bopp rek, xam ne ma gëm ne lii war naa faa mën a egg, war naa mën a tijji sama bopp boutique.
Dëgg la.
Parce que lataaka may kiiwal ay affaire de boutique sax, daan na may trop. Yow da nga naan gis. Man dama daan toog, nit ñi dina la sax may live di jaay sama jaay. Parce que bëggoon naa egg si fii, bëggoon naa am sama boutique bopp.
Dëgg la.
Bëgguma tamit nit toog diw de maa ko jox lu mu tujjee boutique, parce que fukki dërëmu kenn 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 dem ci.
Mais ndax amul kenn ku la mës a woo, comme tey ñu gis ngay jaay, mu woo la ne la kaay ma financé la ak genre yooyu noonu?
Non.
Ah, yaa ngi ree de, dafa am wala lu amee rek waxal.
Non, boutique bi moom fa dëgg Yàlla man maa ci kiiwal, man maa fayatal sama bopp.
Non, mais Avant boutique bi, ndax par exemple ndax nit mosulaa woo ne la kaay ma financé la?
Kaay financé la, xam nga nit ñi moom, lenn mooy seen problème, duñu def te Yàlla tax. Et que man moom may nit koo xam ne bëgguma ku may yeb ci yenn yi. Ci lépp lu may dugg rek wala lu may am. Man dama gëm ne man lii war naa kaa mën a amal sama bopp. Duma ci xaar kenn.
Dëgg la.
Loolu moom du ci ñàkk, yenn saa yi nga gis koo xam ne mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Ne la kaay ma financé la, wax lekk loolu la lay wax.
Non, ah, même pas.
Ah, lu mu lay wax kon? Da nga ne mënu see ñàkk kay, kon lu mën a ñàkk faw mu am, lan mooy am? Wala ñu bàyyi wala ñu tëmbal glace.
Bàyyi mu sedd.
Dañuy tëmbal glace. Ok, wax nga ko, nee nga si diggante 4 ans nga ubbi boutique. Turu Mignone bi fan la jógee?
Turu Mignone bi.
Waaw.
Am.
Ndax ñu bëri ñu ngi koy laaj ci turu Mignone bi fan la jógee, fan la jógee.
Mignonne bi man maa ko def parce que man damay jaay ay produits. Donc Mignonne bi, dama xam ne tur buy attiré la. Et que ku dégg Mignonne rek dina la jéem a intéressé. Xool ba xam nit ki, est-ce que li mu tuddee boppam sax peut-être elle est mignonne. Xam naa ne rafetu moom, mais tamit tur bi dafay attiré ak sama njaay ak yooyu noonu.
Macha Allah, nga ànd ak jas. Fi ñu jeexalee kàddu gi mooy li askanu Sénégal yëpp di laaj ci ndax Mignonne célibataire la wala marié?
Non, man célibataire laa de.
Ah ok, célibataire, mais gars yi ngi fëgg porte bi. Non, waxal rek, bu fekkee gars yi ñu ngi fëgg porte bi, nga jox gars yi seen sens, ndax yaa ngi taasal live, gars yi ngi dugg si ku ci nekk.
Yàlla baax na, bu jotee rek dina yomb.
Ah, est-ce que mën nañu xaaral Mignonne marié ci 2024? Ñu ngi koy xaar.
2024.
Ah.
Gëmaguma ko de.
Lu tax loolu? Ñoom bu dàq gars yi instant gars yi bëgg nañ ñëw de, wala gars yi bu ñu bëggee ñëw ñu ñëw.
Naa bàyyi ma liggéey bi ci kanam.
Liggéey ba si kanam fukk si liggéey.
Parce que même soo sëywee après da ngay sonn rek.
Ah, ci naka? Góor ñi dañuy dóore wala lan?
Non, waxuma dóore sax, mais.
Ci ban côté?
Ah, liggéey ba ci kanam rek, jéem a mënal sa bopp tuuti rek, nga xam ne soo duggee ci sëy sax, après doo sonal sa jëkkër, su defee 50 di nga def 50.
Macha Allah. Balaa ñoo jeexal, duñ fi ñëw ba dem te laaj ñu la laaj yi nga xamante ne fu ñu mës a dem ñu laaj nañ ko, ndax da nga yëngu ci wàllum TikTok. Ndax par exemple Mignonne mës na dugg ci ay commentaire am, gis commentaire bi nga xamante ne bi mu ko gisee amaana touché na ko wala jaral na ko mu bàyyi TikTok wala toog na wéet tur ay rongañam?
Loolu dëgg la, xam nga loolu mënu see ñàkk. Yenn saa yi nit ku la xam sax mooy dem créer faux compte, ñëw di la wax, wax la wax joo xam ne tey jii dalay leer ne lii ku la xam dëgg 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 moo la ko wax.
Nit ku la xam mooy dem créer compte dox la loo xamante ne lu lii boo ko déggee ay jooy moo lay dese.
Dañ ma koy def tout le temps. Man dañ ma daan commentaire sax, dama naan tëdd di jooy.
Doy wax ni.
Après Binta danaan ma yow da nga ñàkk fayda, parce que TikTok moom mook loolu ñu ànd.
Mais par exemple yan genre commentaire la lay commentaire yoo xamante ne boo ko xalaatee rek doo bëgg lu dul jooy?
Ah, xam nga ay commentaire yoo xam ne doy na waar daal.
Mais yan genre par exemple foog nga wax ñu xam.
Yenn saa yi ñu toog dagal la saaga, wax la wax ju la metti.
Te ñu lay xam lay doon.
Ñu lay xam wala ñu dagal la saaga nday mu nga nit ki moom amoo lu dul sa yaay, Bëggoo ñu koy saaga.
Allahu akbar. Non.
Te man sama yaay dama ko fonk.
C'est mais par exemple tey yow nooy def ba xam ne ñii xam nga leen bu baax a baax a baax?
Am na ñoo xam ne man dama leen di xam parce que compte bi man déjà soo commentaire rek, su dee man numéro boobu am naa ko, dinaa mën a identifier kan la.
Ah, ok.
Après parce que TikTok tey jii, su dee dafa créer compte si même puce bu mu yor bi nga xam ne yor nga contact am. Après soo kiiwee dañ lay suggérer ci kaw. Su dee xam nga ko, dañ la koy bindal noonu.
D'accord, ok. Mais tey jii ndax mosoo seen jëflante kenn mu commentaire loolu nga dem attaqué ko di wax ak moom wala ndax mos naa am?
Ah, jarul.
Non, bu dee dafa am rek waxal loo mës a dund, benn anecdote boo xam mës nga ko dund sa jaay, wala lan nga mës a dund ci jaay bi loo xamante ne tey jii nii bi nga ko fàttalikoo maanaam bëggoo lu dul bàyyi jaay.
Waaw, yenn saa yi dafa may dal, da ngay gis nit comme li ma la wax noonu rek. Ñëw wax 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 wax. Soo paree da ngay xam ne diw la. Yaa ngi comprendre? Man aussi su ma dee live, dama naan wax damay du ma tudd sa tur, du ma tooñ. Damay wax ba nga xam ne yow yaa moom wax ji. Comprendre nga?
Da ngay sànni say pic daal.
Damay sànni samay pic. Wax ne xaar carrément xam naa ki doon wax. Moom dina xam ne man xam naa.
Mais ci biir jaay bi ndax mosoo siy dund loo xamante ne tey jii daf laa xaw a tuusa lool ci biir jaay bi, nga jaay kenn loo xamante ne lii da nga ko yóbbul moom mu leen bëgg ko tegal la ci ay wax yoo xamante ne mooy loolu wala nu mu fa demee noonu?
Loolu daf may dal parce que même client su dee dafa commandé tey jii. Livreur, am na livreur boo xam ne noonu la ma mosoon def. Ñu ma kii ko fii la dëkk, ma amoo siis xam naa dama tudd turam. Léegi ma ne ko mu livreur ma parce que kooku mi ngi ba dëkk bi waaye. Tunisie xaw ma, Tunisie xaw ma. Yaa ngi comprendre? Ma ne ko mu livré ji ko. Ba mu ko tegalee si GP bi, léegi moom dafa jël beneen échanger affaire yi dem tegal ko ko. Léegi femme bi ba mu jotee affaire bi, mu woo ma téléphone ne ma li ma jaay ak li ma woon bokkul. Ma ne ko man li ma jox livreur bi moom laay jaay, man xaw ma ne woon sax da koy échanger.
Ndeysaan.
Après mu kii wax xuloo man ci kii bi téléphone bi. Man moom client su ñëwee, su dee dafay xuloo, man damay dar rek parce que man maay jaay. Comme que le client est roi, da ngay jéem a dar rek. Moom su dee day xuloo, yow nga indi da kii. Après si lañ dawal 2 jours. Après si la ma envoyé sax produit ba ma ko envoyé, ma ne ko man lii jaayu ma ko. Mu ne ma livreur bi lii la ma livré, ma ne ko non non. Après ci laa woo livreur bi.
Après moom dafa ma envoyé produit. Ma ne ko man yii jaayuma la ko. Ci la woowee livreur bi, ne ko yow yan produit nga ko livré? Mu ne ma say produit. Après ci laa ko envoyé photo produit yi. Après moom ci lay doog a wax dëgg bi ne moom moo ko livré yooyu noonu. C'était juste pour yàqal ma.
D'accord, ndeysaan.
Munoo sax comprendre.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne dañuy jékki-jékki jënd feneen. Ñoo ne maa leen jaay, dañuy photo affaire bi, suñu ñëwee mën na leen ne man li jaayuma ko.
Mais kon Sénégal kon soxor na noonu, sa moroomu jigéen di liggéey, yow nga ne carrément moom du avancé, yow yaay avancé.
Ah, xam nga nit ñi moom am na ñoo xam ne du da ngay nekk si réseau yi tamit. Ñëpp lay bëgg. Waxuma la réseau yi sax, da ngay dëkk si koñ sax, du ñëpp lay bëggandoo. Nit ki moom ku ñëpp bëgg rek xoolaatal sa bopp. Du noonu.
Mais dañoo gis tamit parfois yi jaaykatu produit yi, parfois ñuy tendance sante, ñi di gaar wala yooyu. Lan moo waral Mignone dugg ci? Maanaam dafa am lu muy sóoraale wala par exemple dañu gis ne booy géej waaye danaa yëngu, ñu gis ne Mignone dafa ànd ak dal et tout ça. Lan moo waral loolu? Wala par exemple mën nga di jaay sans gars yi dañuy ñi def.
Ah, pour affaire de.
Gars yi ni ñu yëngalee gem bi di waxante yu ñaaw.
Ah, clashante ak yooyu noonu.
Voilà, d'accord, loolu noo ko dundee?
Ah, man de dama jàpp ni affaire de njaay moom Yàlla la. Ku nekk ak sa wërsëg. Tey jii mën naa dend ak nit sax muy jaay même produit yi may jaay. Wërsëg yi yemul.
D'accord.
Ku ci nekk ak li la Yàlla wërsëgalee.
Ndeysaan.
Tey jii munoo ne man mi Mignone man may jaay diw wala saabu. Ñëpp rek ci man la ñu war a jëndee.
D'accord.
Parce que monde bi yëpp suñu ñëwee jubal si yow, dootoo xamante nooy def.
Ndeysaan.
Donc ku nekk ak sa wërsëg. Ku nekk rek ak li la Yàlla wërsëgalee, loolu ngay lekk. Kon nag jarul xiiroo, jarul ngaay, jarul sax ay kalaasanteeg yooyu noonu. Comprendre nga? Nit sax daf may woo ne ma kookan la diw. Fekk na beneen jaaykat la soxla. Ma ne ko non non, da nga juum, man la Calamine Beauté. Mu ne ma diw laa soxla woon. Ma ne ko ah, demal ci compte am nga xool numéro am.
D'accord.
Du même numéro bi.
D'accord.
Su doon keneen la dina la jéem a kii xëcc la si boppam. Man nit sax su ñëwee di jënd si ay produits.
D'accord.
Ne ma diw de jënd naa ci moom, gisuma ci résultat, dama naan ko du question de produit yom moo bon, mais neel dalaa jigul rek, parce que ñoom ñiy jaay yëpp lu baax la ñuy jaay et que seen jaay boobu la ñu yaakaar.
Dëgg la.
Donc tey jii du ma bëgg lu ma neex wala may jéem a yéegal sama bopp bay wàcce keneen.
Dëgg la.
Ku ci nekk ak li ngay jaay, li la jigal, li la jigul. Tey jii mën nga ñëw si Mignone sax mu jaay la, jigu la.
Ndeysaan.
Noonu la demee. Donc nañuy rafetal rek.
Dëgg la.
Àdduna amul solo.
Dëgg la. Ni ngeen ko gisee nii, boo leen ñu gisee xam ne ñu ngi fi nga xamante ne moo di ci diwaanu Guédiawaye, ci boutique Caramel. Ñu seet ñi fi ki nga xamante ne nag xale bi yëngal réew mi, waaye it fekk fi assistante am. Laata Caramel di ñëw, dañ koy daal di dénk kàddu gi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, ñu bëggoon xam tur bi naka la.
Maa ngi leen di fay, man la assistante Caramel, maa ngi tudd Fatou Thiam.
Thiam Babel Demba Thiam, gis nañ la nga commencé li nga xamante ne moom moo di rangée bi laataa kii nga xamante ne moom moo di Caramel di ñëw. Tey yan kàddu nga ñuy wax ci Caramel ak yan seede ngay def ci moom?
Ah, Caramel moom baax rek. Man moom sama cousine la, man ak moom depuis avant muy ubbi boutique la. Fépp fu muy dem man lay àndal, xeebu ma tamit. Xaalisu njaayam sax man maa koy téye, su ma wàccee du sax compter, daf ma wóolu. Lépp lu muy jënd danaan jox ma, wala même fekkee ay rakkam dañoo soxla xaalis danaan jox ko. Wóolu ma, ma kontaan si torop, parce que mënoon a jël keneen mu koy liggéeyal, mais daf ma taamu parce que daf ma bëgg, parce que avant muy tijji boutique la loolu. Ma koy jàppale nag, nekk ci ginnaawam nag.
Comme ni nga ko waxee, da ngeen a yàgg ba sunu borom jox leen li nga xamante ne moo di boutique bi. Tey jii nii, yan kàddu nga mës a dund ak moom wala nga mës a dund nga xam ne tey doo ko fàtte?
Ma baax rek, lim ma won moo tax ma ñeme ko. Musuma dépassé wala mu wax ma loo xam ne metti na ma, musuma dégg loolu. Te man dama ko jàppee comme morom, te rakkam sama moom ak te lu nekk laa ko wax, mais du mer. Maanaam baax rek, xanaa di ko ñaanal rek ba mu nekk ay boutique yi boutique, ma nekk ci ginnaawam nag.
La ko sunu borom def. Kàddu gu mujj rek, bu ko defee ñu bàyyi la nga àggale sa liggéey.
Kàddu gu mujj, xanaa di gërëm nit ñi rek ak suñu clients yi, parce que xam nga appel yi man maa koy wuyu, ma yor téléphone bi. Xam nga kuy liggéey moom yow yaay dégg ko, même client su wootee, même su fekkee dafa débordé sax, yow yaay fexe ba am ci moom li nga bëgg, parce que moom mooy jënd. Moom xamul coow, xamul histoire. Moom bu nit wootee sax ma xam ne lu muy wax neexu ko, dama jël téléphone bi si moom. Moom xamul ay wax, dafay kii, dafay gaaw a appelé moo tax.
Ci appel sax la ñuy ñëw, parfois nga gis client yoo xamante ne ñëpp bokk ñu yem ni ñu waxee, maanaam day xaw a débordé. Nan nga koy dundee ak tamit yan client yoo xamante ne par exemple dañ naan yéen assistante yi dañ leen di woo doo leen jël?
Bari na.
Seen jukko la.
Bari na, waaw, loolu suñu jukko la, mais benn téléphone moo fi nekk, man maay wuyu. Mais des fois day am ñu lay woo, dangay xam ne ñi carrément jënd, dañuy jël sa temps di wax. Xam nga Di wax ay wax yoo xam ne comme sànq lu mu doon wax rek am na de. Man mi dañ ma koy def. Dañuy woote ma wuyu, ñu yaakaar ne moom la, ñuy wax ay wax yoo xamante ne doo xam sax looy tontu. Ay wax yi garaaw, te ñun ñàkkuñu fayda, dañuy liggéey. Bu doon loolu moo tax ñuy kii, kon duñ agsi fii, kon duñ ubbi boutique. Boutique bi ñu ubbi nag, suñu doole moo ñu ko may. Mais taxawaalu mayuñu ko, ñàkk fayda mayuñu ko, leneen ak leneen mayuñu ko. Jom ak liggéey ak ngor moo ñu ko may.
Kàddu gu mujj rek, bu ko defee ñu daal di tàmbali émission.
Waaw, maa ngi leen di gërëm bu baax ci teewaay bi ngeen fi ñëw, kontaan nañ, macha Allah. Maa ngi ñaanal sama mag nag, ngeen ñaanal ko tamit boutique bi gën a yokk, ubbi ay boutique boutique, incha Allah. Yàlla dafa ñu jàmm.
Dañu ne nit ki nag du lekk lu dul wërsëgam, comme ni nga ko waxee, nit ki sa wërsëg rek lay lekk. Li ñu amoon ci temps daanaka jeex na, dañ koy jox mu tàggatoo, ñu jox askan yi ba beneen yoon. Ñoom dañ lay bàyyi nga tàggatoo, nuyu xarit yeeg mbokk yeeg am di jàmm ak ñi nga xam ne ñu lay seetaan, ak nga sant ñi nga xamante ne ñoo say client bu baax a baax a baax, di kontaan bu baax ci ganale bi ak berne yi nga xamante ne defal nga ñu ko. Mu ñoon kàddu gaa ngi noonu.
Ah, di sant ñëpp, surtout surtout sama yaay, parce que su ma egsi ba fii rek, mën naa ne moom la. Parce que moom moo ma jàppale ba ma yegsi fii ma yegsi. Et que musul bàyyi loxoom benn yoon. Même li may jëlee place bi defar lépp, moo ma si jàppale. Produit yi da ngay gis lépp moom mooy defar sol. Mu sonn ci bay bëgg a dee. Da lay leer na moom sama avancement rek la ma bëgg.
Dëgg la.
Aw ma fayam, di ko ñaanal gudd fan, wér gu yaram.
Dëgg la.
Ba keroog ma koy taral, li tax may sonn lii yëpp ñoom la. Samay waajur. Ñoom kese ñoo tax may sonn, mënoon naa xëy tëdd.
Dëgg la.
Ni samay moroom. Dàkk ñu ma de. Mais daam yoo xam ne dama ko jombale sama bopp. Jom rek laay demee.
Dëgg la.
Loolu kese la. Di ko sant, di ko gërëm.
Dëgg la.
Di sant sama assistante yi ñaawul yi.
Macha Allah.
Macha Allah, ñu jàppale ma aussi. Saa yu ñëwee, su ma ñëwee sax, su ma xëysee doo gis, du ñu bëgg ma laal dara.
Dëgg la.
Ñooy bale, defar cuuraay sax dañ koy taal.
Ndeysaan.
Barki Yàlla, du ñu xaar ma sant leen dara dara dara.
Dëgg la.
Di sant ñëpp. Di sant samay client tamit. Di kontaan si ñoom parce que tey jii rek, sànq rek da ngay gis ne maa ngi dugal benn post boo xam ne soo gisee, da ngay gis ku dugal ne ban diw moo gën a baax, da ngay gis ñoom ñëpp ñu dem mentionné ma ci compte yi.
Macha Allah.
Et pourtant kiiwu ma leen lool daal, jiwu ma leen lool.
Dëgg la.
Di leen sant, di leen gërëm.
Macha
Yéen ñi fi, yéen ñi def seen déplacement aussi ñëw ba fii. Rafetlu naa ko trop trop sax.
Dëgg la, macha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
Am na tamit ku ma bëgg a sant.
Koy sant.
Ku ñuy woowee Midas Style. Su ma juumul war nga koo xam, Midas.
Dëgg la.
Mooy jaay ensemble yi, man ba may doog a door, ci moom laa nekkoon.
Dëgg la, macha
Et que mu metti woon trop, dama daan xëy fii nii di dem ba Colobane di xëy si place am.
Dëgg la.
Mu yaatal ma fa, da ngay gis mboqam yi sax dañuy bëgg liggéey mais danaan non.
Macha Allah.
Man maa fay ñëw jàppale ko. Saa yi ma wàccee moom may déposé ba suñu buntu kër.
Macha Allah.
Su boutique bi egsee ba fii moom tamit.
Dëgg la.
Yàlla ak moom la, di ko sant, di ko gërëm. Midas.
Macha Allah. Dañu ne nag ku santul nit doo sant suñu borom, ba tax na foog mu sant ñi nga xam ne ñoo ko doon jàppale. Mbokk yi, xarit ak am di jàmm yi, Allô Sénégal di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.